Taamu leen Rafa Complexe, entreprise bu yëngu si wàllub événementiel. Mbokki Sénégal, yéen a ko doon laaj ak si nanu lépp lu ngeen itte wooti jëm si seen wàllub xew-xew, xew-xew diine wala àdduna bu mën a doon. Ngeen am màggal, ngeen am gàmmu, cant, nganale, ngénte, céet, conférence, colloque wala séminaire, gaaw leen gaaw ngeen tàmmu Rafa Complexe, l'expert des grands événements. Mooy jël en charge lépp bu ngeen ko bëgg. Li ko tàmbalee si bâche, sonorisation, stand, table, chaise, estrade, écran géant, sons et lumière, lépp lay yembal ngir seen événement am réussite totale. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, mooy yëgal mbokki Touba, mbokki région de Diourbel, mbokki Sénégal wërngal këpp ni accident si lépp lu ngeen itteewooti jëm si wàllu matériel ngir seen ay xew-xew. Yamuñu foofu de mbokk yi, li gën a neex mooy Rafa Complexe mooy def couverture bi, filmeel la image dernière génération, set wecc, boole kook photographie ba pare nag defal la publication mu gën a yaatu, nga am visibilité. Lii nag moo taw feexee. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, tax na kenn jaaxletul. Wooteel gaaw 77 433 39 39, jokkoo ak le PDG Mourtala Rafa.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala wa sallama ala sayidina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ko tàmbalee ci kilifa ak yoonu murit di Mawlana Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, ñaan sunu boroom gën koo dëgëral, gën koo sàmm. Waaye di siyaare ak bu baax a baax sunu wayjur wi jiite njaboot gi di Sëriñ Ibra, di jaare ci moom di nuyoo ko ziyaar mbooleem njabootuk Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke radiyallahu anhu. Di ndokkeel mbokk yi nga xam ne nag ñoo am yéene, am xalaat bu rafetu nose jataay bu mel nii ngir laayante biir, soññante ci li nga xam ne warteef la ci ñun ñëpp. Kon Sëriñ Abdourahman mi ko jiite, maa ngi teg nuyoo bi ci loxoom ak mbokk yi nga xam ne yépp ñëw nañ ci jataay bi, njabootuk sunu maam Sëriñ Cheikh Seynabou ak Sëriñ Ibra Xujja yi ñu tudd yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Fii nag moom, ku ma xam-xam ne doonuma fi gan, ku ma fi fekk it dooma wax lu tax nga ñëw fi, bu fekkee xam nga ci taarix wala ci ak mbokk dara. Kon maa ngi am mbégte ci teew fi ànd ak samay bokk ci woote boo xam ne woote mbaax la, ndax woote nafar ak mbaax lu baax la. Ñu sàkk woon ni ko Sëriñ Abdul Xaadir waxe léegi, waxtaan ci njariñ bindeefi Yàlla yi. Maa ngi ànd nag inspecteur Sëriñ Cheikh Mbacke Niang, di boroom xam-xam, noonu ñu ko waxee léegi, di kilifa ci liggéeyu sëriñ bi. Amal njariñ mbindeef yi nag tomb bu mat di waxtaane la, ndax mën nañoo wax ne bokk na ci li tax Yàlla bind jaam yi indi leen ci àdduna, bind leen noo xam ne it saa su ne yëng ne nit ñi amal nañ la njariñ, kon yow it war nga leen amal njariñ. Doomu aadama su xoolee boppam dana yëg ne moom dong mënta dem, bu doon moom dong dem fenn. Kenn ku ne ci noonu rek bu xoolee boppam, ñu baree bari ñoo participer ci yow nga door a mën a génn toog ci jataay bi, nit ñi di la xool te kenn dawu la, kenn moytuwu la. Ñu bari ñoo participer ci yow, tàmbalee ci li nga sol, moo xam ay yër la, moo xam mbaxana la, moo xam ay dàll la, ay nit a ko defar. Matière ba mën na am ci ab baykat la jógee. Maanaam ñu baree bari ñoo participer ci nit ñi daal, nit ki door doon nit ku nite. Yow nag kon booy jariñ te laata ngay mën a ñëwit, bu dee ku mel ne sëriñ ba may seen xewlu na wala boog mi ngi waajal xewul, te xewal googa fa mu koy jëlee ñu bari ñoo ci jàpp ba mu mën koo jariñoo. Kon nit ñoo koy jariñ, ñoo koy taxaw. Kon war na leen amal njariñ ndax amal nañ ko njariñ. Yàlla moom la sopp bindee nit noonu. Bu ko neexoon kenn du soxla kenn, kenn du aajowoo jëm ci kenn.
Waaye wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaatin liyattaxida ba'duhum ba'dan suxriya. Borom bi la soob nit ñi kenn ku ne nekk sa surgab moroom, nga war ko amal njariñ. Moom la xakim ba waxoon ne annaasu linnaasi min badwin wa xaadiratin baadun li baadin wa in lam yashuru xadamu. Nit koo gis rek surga moroom la. Kon bu ko amalul njariñ, mission moo tax muy tomb bu am am solo. Te it liy firndeel solo si bokk na ci safaanub am njariñ, ndax ku amul njariñ da ngay lore. Ñaar rek maanaam nga amal njariñ nit ñi mbaa lor leen. Su boobaa nag am njariñ day am solo, ndax mooy tax nga mucc ci lor. Ndax safaanub baatub an nafu safaanam mooy lor ak dur. Kon ñu war a xam ne tomb bu ama am solo la, bu ëmb maanaa yu bare bari la. Kon buñ ko tànnee ngir di ko waxtaane, waxtaan nañ tomb bu am solo. Waaye penc mi ñu koy waxtaane it nag, penc mu neex a waxtaane lool la, ndax li ko sosoon bàyyi ko fi mooy jariñ bindeef Yàlla yi. Kon mel na ne jëmmal na liñ bëgg a waxtaane ci anam yu bare bare yoo xam ne xëy na mbokk yi danañ ci ñëw. Yonent Yàlla Isa alayhi salaam bi muy wax ci Alquran àgg ci wa jaalani mubaarakan, borom xam-xam yi dañuy wax ne mubaarakan jooju mooy naafian linnaasi lay tekki, mooy ma amal njariñ nit ñi. Kon nit ku barkeel mooy nit ku amal njariñ nit ñi. Sa dundu am njariñ, nit ñi di ci jariñ. Soo nekkee ci àdduna ñu xool ne amuloo njariñ kenn, yow sa nekk ak ñàkk ko tane, bañ a nekk ko tane. Loolu it bokk na ci li Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim sunu sëriñ ràññi ko woon. Ba ko taggkat bay tagg, nee na sëriñ bi amul ayib. Bu fekkee am na ayib daal, ñaar rek la: jaamu Yàlla du dakk ak jariñ mbindeefi Yàlla yi suba ak ngoon. Wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naful wara fi subxihi wa masaihi. Waxin la ci ne kon dundam gépp diggante boromam mi ko moom ak mbindeefi Yàlla yi fi nekk mu di leen taxaw ci la ko jeexal. Kon buñ doon joxe misaal ëppoon njariñ mbindeefi Yàlla yi fii, ñëpp lay joxeñ Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu. Loolu du am solo, te waxoon na ko it ci ay waxam ne sama dund aw yiw la, ay njariñ la ñeel mbindeefi Yàlla yi. Al muminuuna ixwati wal muminaat lii axawaatun wa xayaati xasanaat. Sama dund gi aw yiw la, njariñ la ñeel mbindeefi Yàlla yi. Loolu nag dafa am njariñ, te li ñuy wax tomb bi mooy njariñ mbindeefi Yàlla yi weesu na jariñ ay nit. Ñu bàyyi xel loolu, bàyyi xel ne mbindeefu Yàlla suñ ko waxee, lu dul Yàlla subhaanahu wa taala yaa ngi ci biir. Nit ñi dañ leen a sant ñu jariñ nit ñi, waaye jariñ yeneen mbindeef yi. Yàlla diggee na ci, tëkkoo na ci. Nit dugg na aljanna ndax mala la jariñ, waaye nit dugg na sawara ndax mala la lor. Kon amal njariñ gi ñuy wax ni yemul rek ci sa mbokkum nit wala sa xarit, waaye mbindeefum Yàlla lañ bëgg nga amal ko njariñ. Kenn du la fekk fu ak yàq di nekk, doo ko fekkee. Ñëw na ci xadis, nit koo xam ne dafa maroon, lijjanti ba naan, gis ab kalbu buy génne làmmiñ wa ngir mar, mu summi aw botam, fexe ba tàng ndox jox ko mu naan. Yonent bi alayhi salaam nee na ca loola lañ ko jéggale yóbbu ko aljanna. Ca loola lañ ko jéggale yóbbu ko aljanna. Saxaaba yi laaj ko ne ko kon mala yi tuyaabaa ngi ci. Ca la waxee woon wax ju am solo ju dee ne fii kulli kabidin ratbatin ajr. Res wuy tooy wu ne tuyaabaa ngi ci. Res wuy tooy wu ne tuyaabaa ngi ci. Am na soxna soo xam ne la ko yóbbu sawara mooy am muus la yeew ci këram, bàyyi ko mu fori, joxu ko mu lekk ba muus mi dee. Yàlla mere ko, tàbbal ko sawara ndax lor mbindeefum Yàlla. Kon jariñ mbindeefu Yàlla am na solo lool, waaye lor lay nit, lor ju méttee métti la. Moo tax ñu war ko bàyyi xel. Sëriñ Tuubaa it radiyallahu anhu bokk na ci ay soññeem yu mu yàgg a soññee taalibe yi, xiir leen ci amal njariñ nit ñi.
Luy tax nga amal leen njariñ it na nga ko def, mooy na nga bëgg nit ndax soo leen bëggee da nga leen jariñ. Kunu muhibbina al xuyura li jamii xalqi ilahina al muqaddimi al badia. Na ngeen bëggal ñëpp aw yiw. Nit boo ko bëggalew yiw, lépp luy njariñ da nga ko ko jox, waaye luy lor da nga ko ko fayal. Loolu ndigalul sunu sëriñ la. Joxe woon na ndigalit wansur jamiahum bi mastataata wa lahum mu'tadir ida gafalta. Sa ndimbal na nga ko tàllal jëme ci mbindeef yépp. Saa boo sàgganee ba loo war na defoo ko it na nga jéggu. Àgg ci wax loo xam ne mosuñoo xam ci taarix ku ko wax te jëm ci jariñ mbindeef Yàlla, mooy laa taj'alan jawaaba haati xayra haat. Bu la nit ne andi te néewoo ko am, loolu mosee su dégg ko àgg foofu ci wax laa taj'alan jawaaba haati xayra haat. Loolu mooy ndigalul sunu sëriñ mbokk yi. Kon fas yéene amal njariñ nit ñi. Amal njariñ nit ñi nag bu ñu doon gëstul àtteem dañuy wax ne dana doon farata, dana nekk lu ñu sopp, waaye du génn ñaar yooyu. Bul farata rek nekk lu ñu sopp. Farata la ci sa njaboot moom nga war leen a dundal, yor leen. Ab jaam bu ko Yàlla dénkee njaboot moom la gàll ci loosam mu dundal leen, yar leen. Dund boobu kon amal leen njariñ la. Loolu moom Yàlla da ko ci topp bu ko defut, Yàlla da ko ci topp bu ko defut. Naka noonu itam nit ku loru, koo bokkulu dara nga romb ko ci mbedd mu loru, boo ko rombee jàll te man koo xet li bu faatoo yaa ko rey. Loolu bokk na ci li wane ne doomu aadama yi jariñ sa mbokkum daa bokk ci Yàlla gàll ci sa loos. Ci misaal, nga seen nit ku taxaw ci barab am war di ko nar a rey, nga yorum ndox romb ko jàll, ñu ne la may ko, nga lànk ne doo ko may, bu faatoo yow la ñuy teg ay daan, dee ji ñu war a fa yaa ko fay, day jàpp ne yaa ko rey ndax da nga koo seetaan. Naka noonu nga seen ak silmaxam muy waaxu dox jëm ci lu koy lor, sawara mbaa am pax, te boo ko seetaanee mu tàbbi ci, nga ne cell demoo xettali ko, bu ca daanoo yaa ko rey. Day gis ne kon foofu dem jariñ sa mbokkum nit day nekk farata ci jaam bi ci ay barab. Waaye nag yu bare bari ñu sopp ko ci. Li tax lislaam santaane saraxe, santaane maye, santaane li ñuy wax waqfu, santaane leble, gërëm ko lool, yooyu bëgg nit ñi dimbali seen moroomi jaam la. Yooyu yëpp ci lislaam ay bunt la ci buntu fiq boo demee di ko jàng. Maye attee ci ajoog kañ nga sañ maye nangu ak foo xam ne mënutoo koo nangoog, saraxeek na muy demee, waqfu ak leble nga xam ne lislaam wax ne moo gën maye. Bu tiyaabay maye doonee 10, leble doon 18. Ndax nit ki ngay may moom day yëg ak suufe ci sa kanam, waaye ki ngay lebal moom day téye dignitéem. Kon yooyu yëpp ay bunt la yoo xam ne lislaam daa santaane jaam ñi di ci jëflante. Kon ndekete kenn ci noonu koo xam ne day wax ne li ma moom maa ko moom, nu ma neex laa koy defee, fu ma neex laa ko yemale, demewul noonu. Li nga am yaag sa moroomi jaam yi, yaag sa moroomi mbindeefi Yàlla, yéen a ko bokk. Gis ngeen bari na ñu bari ci nit ñu baax ñi seeni kër ay gàmbu lañ fa doon def, di ca def ndox ngir picc yi di ca naan. Am dugub ju bari joo xam ne dañ koy jël waaye ngir dugub yi di picc yi di ko dunde, wut ay kees ak i barab di fa def ndox ak dugub, picc yi di ci jariñu. Yiwu rëy rëy moo ci nekk. Loolu lépp day leeral di wane am solo jëriñ bi ne fii. Borom xam dañuy wax li borom bi wax ne yaa ayyuhal ladina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra, ja ca tegee jëriñ bindee fi Yàlla yi tax muy wax. Jaamu leen Yàlla mu joxe ci sujjóot, rukoo, waaye jaamu leen seen borom te def aw yiw. Kon jëriñ bindee fi Yàlla yi àgg na ci moom yoon salaam ma sa wax ne képp ci yéen ku mën a jariñ mbokkam na ko jariñ. Booba benn waaye la jiit fet am ku ne ndax mën naa koo mocc. Xëy na ñenn jàppoon ne mocc dëgganut, fekk am na yu ñu tere waaye du yëpp. Ca la waxoon moom yonent islam ne ku ci mën a jariñ mbokkam na ko jariñ. Man istataa minkum ay yanfaa axaahu fal yafal. Loolu ndigal la. Kon nit ki nekkee saa boo amee loo mën a jariñ sa mbokk, moo xam ay wax la wala jëf, nga romb ko jàll, xëtt nga ndigalul sa yonent sallallahu alayhi wasallam. Loolu it bokk na ci li mat a bàyyi xel, mat a xam. Xadis yu bare bari ñëw na ci di soññee ci amal njariñ nit ñi ni mu baaxeek fa mën a yóbbu jàmbeek lam ci mën a jur. Am na ko waxoon am salaam ne ko tegtal ma jëf joo xam ne su ma ko defee Wala bokk su ko jaam bi dafay tàbbi aljanna. Mu ne ko na gëm Yàlla. Mu ne ko gëm Yàlla dem yonent bi war na ànd ak jëf. Mu ne ko boo gëm Yàlla ba noppi li nga yor day ci mosle. Loolu ku mel ne Sëriñ Xabaan war na ko dégg bu baax moom. Gëmal Yàlla tey li nga yor nga di ci mosle. Loolu la waxoon waaja. Waaja ne ko su dee ko ñàkk yor dara nag, mu ne ko na wax lu baax ci làmmiñam. Boo yorul dara looy joxe wala li nga yor nanguwoo koo joxe it, nga rafetal li ngay wax. Fexe bay wax wax ju rafet, ne wax ju neex, mën a masla ak nit ñi. Mu ne ko bu fekkee waaja làmmiñu daa dotam ba mënta wax nag, mu ne ko na fekk ku néew doole mu dimbale ko. Mu ne ko bu néewee doole nag, lu mu wax rek mu tekki dara. Mu ne yow daal da nga mel ne da nga bëgg sa waa ji du jariñu, waaye nee ko daal su yëpp Yàlla mënu ci dara, na fexe ba loram bu àgg ci kenn. Loolu rek jariñ nit la. Maanaam boo fexee ba amuloo mën a jariñ kenn, fexeel bu lor, bu lore li nga yor ci lor lépp na nga ko téye, su boobaa am nga jariñ ci wet. Kon jaam bu ne war na am njariñ ci noonu ko xadis bi waxee. Loolu it dañ cee war a jànge lu am solo, moo di ne kon ndekki nit ki faaw fu mu toll war na am njariñ. Yonent bi salaam waxoon na it ne kañaan, kañaan mooy ñee, ñeetaane, dëgg-dëgg ñeetaane. Ñaari nit ñoo yeyoo ñee. Ku ci nekk nag ku amal njariñ bindéef yi nga. Ku Yàlla jox xam-xam mu di ko jëfe waaye di ko jàngale, kooku nee na jar na ñee. Keneen ki des mooy ku Yàlla jox alal mu di ko joxe ci yoonu Yàlla, di ci jariñ jaamu Yàlla yi. Nee na bu fekkee ñeetaane dagan, ndax ñeetaane dafa nuru xeeb li Yàlla def ci yow ba ngay ñee keneen. Waaye nee na bu fekkee am na fu mu dagane mooy boroom xam-xam buy jariñoo xam-xam di ci jariñe, ak boroom alal joo xam ne ma ngi jariñe ci alalam di ci jariñ jaam Yàlla yi, ñoo ñaar nañ war nañoo ñee. Àgg na ci wax ne bu ay nit àndee di dox, ku yor ñaari fas, wenn fas wa nanga ko jox sa morom, waaye bul war yor fas wommat fas am kuy dox. Buñ ko doon dégg tey mooy koy bu nit ñi jógee di dem jëm dee ndey, koo yëg ne war naa dem wala bëgg naa dem te amut war waay, nga dem ba àgg te dese place, xëtt nga ndigal, war nga ko woone ko ñëwal ñu ànd dem, nga am ci yiw wa jariñu. Loolu lu ñu war di bàyyi xel la ci mel ni man kaana maahu fadlu zahrin falyaud bihi ala man la zahra lah, wa man kaana lahu fadlun min zaadin falyaud bihi ala man la zaada lah. Ku mos ba desalit wala sa xel dalit nga gis ku yorut dara, joxal kooka. Daf lu baax nag ak amal njariñ nit ñi, bunt bu yaatu la, bu kenn jàpp ne daa am ñu ko man. Bari ci nit ñi buñ nee amal njariñ nit ñi dañuy jàpp ne borom alal la ñuy wax, ku amul alal bokkoo ci, déedéet. Doomu aadama ju ne am na njariñ. Nit koo xam ne xamul dara, amul dara, mënul dara, Yàlla bindu ko. Yàlla ci yërmandeem, nit koo gis rek xam na dara wala am na dara wala mën na dara. Loolee mu xam wala mu am ko wala man ko nag, ci lay jariñe. Kon xam-xam dana ci jariñe nit. Kon njariñ mën naa doon cim xel. Doomu aadama ji lim xam ci lu baax mu di ci jariñ mbindeefi Yàlla yi. Lim am ci xel mu rafet, am na loo xam du xam-xam waaye xel mu rafet la, jubi xalaat lool, kooko it nay jariñ jaam ñi. Lam am bu ko nit laajee xalaat ak bu ñu ko laaju, saa bu gisee ñu def dara mu gis ne lii kër bu leen ko xelalee mu baax, na leen ko wax, jublu ca liggéey Yàlla ci ñoom, jublu ci jaamu Yàlla ci ñoom. Kon ma ngay jariñ mbindeef Yàlla ci am xelam, waaye jariñ leen ci alalam. Ñu ko waxee ki am ci alalam moom mooy li gën a yaatu ci bunt bu yaatu la, boo xam ne junj naa sànq yi nga xam ne farata lay doon, muy bu dee sa njaboot wala nit ku loru, wala bu dee asaka nga war ko génne muy farata, ak yi ci des yëpp nekk yu ñu sopp. Ñu war ko bàyyi xel kon bu baax a baax ci majaalaat yooyu. Yi ci des it nag, kattan nit ki ci yaramam mën naa dimbale. Am na koo xam ne amut alal, amut xam-xam, waaye Yàlla jox na ko doole ju rëy. Pax mu ñuy gas mën na caa jàmbaare lool. Bu ñuy tabax jumaa ji, roñ béton yaak nangam yëpp, am na kattanu mën caa bokk baax a baax. Kooku it foofu lay jëriñ mi def Yàlla yi. Jumaa ji ñu doon julli sànq, ñu baree bare ñoo daje def ci seenu ñaq, ñi alal la, ñii seen xel la, waaye ñii seen doole lañ indi. Kon ñoo ñëpp am nañ ci njariñ, ndax rawatina njariñ loo xam ne boo noppee fa yiw wooy ak kenn xamul.
Ndax fii ak nit a ngi fiy teg ab jë, yow mu ci participé woon, aw yiw lay doon ñeel la bu faw. Kon amal njëriñ nit ñi ci taxawal seen mbir, loolu majaalaat yu baree bare la. Bokk na ca itam sax nag dimbale nit koo xam ne yow am na aajo, aajo ji xam nga fu muy fajoo te moom mënu faa dem, nga fexe ba aajo ji àgg fa. Yonent bi alayhi salaam moo waxoon ne li yuballighi shaahidul ghaib wa ablighuuni xaajata man laa yastatiu iblaagi xaajatahu fa innahu man ablaga sultaanan xaajata man laa yastatiu iblaagaha iyaahu thabata allahu qadamayhi yowma alqiyaama. Lu am solo, ku yóbbu ci buur wala kilifa aajo yi nit koo xam ne mënu ko faa yóbbul boppam, loolu bari li am la. Koo xam ne daa am ay lijjanti yu war a lijjanti, waaye nag dooleem aggut ci mën a gis kilifa ga. Yow say pexe wala sa cër àgg ci mën a benn ba ca kilifa ga, demal bàgg ci ne ko diw day soxla na ndimbal, diw day toll na ci ay tolof tolof, ku ko dimbalee nu baax. Lépp luñ ko dimbalee lu cay tuyaaba sawal dana ci génn. Ndigalul yonent bi islaam nee na jottali leen ma aajo ñi nga xam ne mënuñu agsi ci man, noonu la ko waxee woon. Kon loolu it ab bunt la ci dimbalee. Ci gàttal daal li ma bëgg a wax mooy bu kenn wax ne mënumaa dimbalee man, noo mën a mel rek am nga loo man. Li nga xam dimbalee ci, li nga am dimbalee ci, li nga man dimbalee ci. Te loolu bokk na ci li sëriñ bi taxawale yoon wi. Maanaam liggéey bu fi buñ fiy liggéey bu ne duñ wax ne borom alal rek wala borom xam-xamay wala borom doole, ñëppay bokk. Noonu la ko bëggee, ndax daa bëgg ñëpp jariñu. Ba muy laaj bopp fukk 28, amoon na benn benn taalibe ñu mel ni Cheikh Ahmadou Ndoumbé mii lañ doon laaj, mënoon nañ koo joxe, waaye sëriñ bay jublu ku ne participer ci. Waxoon na it li tax daa bëgg lu amati rek ngeen def nii, maanaam kenn ku ne génn njariñam, bu ko defee lu naal wi rëy rëy dana sotti ci jàppandi. Kon ci bunt boobu it bu kenn xeeb boppam, kenn ku ne na gëm ne mën naa jariñ. Te na ci sun société bi ñu nekk di xeet wi di ak mbooloo moo xam ne dañu am kilifa te gis ne mboolem lu fi taxaw ci ay loxo yu wuute ñoo ko taxawal. Kon ku ne ci war na mën a am njariñ, waaye toog rek di consommer doo jox kenn. Léeg-léeg nga tukki lu bari ñëw doo joxe sax sëriñ, loolu jaaduwul. Am na ñoo xam ne nag xam nañ ni am ñu ngi ci biir loolu seen tur. Waaw, bu ko defee nag amal njariñ nit ñi, amal njariñ nit ñi, lu muy jariñ nit lépp yiw la fii ci àdduna ak wàllaaxira, lépp aw yiw ci àdduna ak wàllaaxira. Amal njariñ nit ñi mbokk yi, ku ci li muy jur dana tax a gën say morom. Maanaam amal njariñ nit ñi dana tax a gën say morom. Yonent bi Muhammad nee na xayru naasi anfa'uhum linnaas. Te doomu aadama nag fexe ba gën bokk na ci yitte ju kawe. Sëriñ Tuubaa loolu la ñëw rawee ñëpp, tiim leen gën leen, ndax ñëpp ay jariñu ci moom, ñu ko topp, ñu ko topput, ñu ko xam, ñu ko xamut, ñu ko bëgg ak ñu ko bañ, ndax aw yiwam jant la. Kon njaboot gi kenn ku ne war nga koo jéem a roy ci loolu, fexe ba foo nekk dafa jariñe. Mag ñi, magam ñi mu yarit loolu lañ xamoon, dëkk buñ faw nit ñi jariñu ci ñoom. Barab yii ba ko Cheikh Ahmadou Ndoumbé di sanci saama ki gaynde ki xabaan ak yeneen dëkk yi, fu ci nekk luy tax nit man faa ne. Booba ndox jafe woon na lool, dañ fa bënni teen, daf fa daara, daf fa jàkk, daf fa ay tool, nit ñi liggéey, di taaj ay ñam waxtu wu ne nit ñi di ko jariñoo. Te yonent bi ay salaam bokk na ci la mu waxoon bañ ko laajee ne ko lu gën ci lislaam, am na ci xaris boo xam ne ñaar: nuyoo ak joxe ñam. Tutimu taam wa taqra'u salaama ala man arafta wa ala man lam taarif. Kon yooyu moom lañ jànge woon ci sëriñ bi, ñoom doon ko jëfandikoo ci seen barab bi ñu nekk. Day tax a gën. Ñaareel ba day Yàlla bëgg la. Ahabbu naas ilallaahi anfa'uhum linnaas. Ku bëgg Yàlla bëgg la, fexeel ba amal njëriñ bi ne fi Yàlla yi. Saa boo xëyee daal royal mag ñi ci saa yu ma xëyee daal dinaa jariñ dara, dinaa fexe ba am njëriñ. Am na ci mag ñoo xam ne dañoo waatoon ne suñ xëyee dara bis set dañ sarax dara, bis set dañ sarax dara, lu mu tuuti tuuti bu ko xeeb, bis set dañ dimbale nit. Am na ñoo xam ne ci mbedd la ñuy toog, waaye la tax ñu toog fa mooy di ñaan Yàlla nit ku réer romb leen ñu gindi ko. Aw yiw rëy la, fexe ba defar nit, di jariñ nit. Ca Arabie Saoudite mas naa faa dajeeg benn waay boo xam ne Daa dugg ci wanag for fa caméra li alaaj bi takk, nga xam ne ci lay def ay kayitam ak xaalisam lépp. Benn waaye ab sénégalais moo doon sangu, tekki ko fàtte ko fa. Bi mu génnee waaj a dugg fa, ab gambien la, gis ko, jël ko téye ni cel. Ka ko moomoon lépp lépp lu mu yor ci alal ma ngi ci caméra googu. Mu jaaxle lool, fu ne mu dugg fa. Ndekete waa ji ko for mi ngi topp géew yi di déglu, waxut kenn dara. Bi mu déggee ba dégg ñuy laajte ñaan daa am diw sàngam nañ ko dajaleel ndax lam yoroon dafa nangam, mu ñëw déglu leen ba mu leer ko ne lu réer la ñuy wax, mu ñëw laaj leen, ñu wax ko, mu daal ni alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi doon ñaan Yàlla daj bu ma dem mukk te dajeegu mag borom. Kon kooka xam na li ne ci jëriñ nit. Alalam réer nga fas yéene mu jot. Am na ñoo xam ne buñ foroon alal jàmbur moom feneen lañuy jaar ak moom. Kon boo bëggee Yàlla bëgg la, da ngay amal njariñ nit ñi. Boo bëggee jëf joo xam ne moo gënal Yàlla ci jëf yi, da ngay amal njariñ nit ñi. Te islaam nee na ahabul amali ila Allah azza wa jalla mooy sururun yudxiluhu ala muslim aw yakshifu anhu kurba aw yaqdi anhu dayna aw yatrudu anhu juu'a. Nee na jëf yi ci gënal Yàlla mooy nga bégal sa mbokkum jullit, wala nga teggil ko aw tiis, wala nga fayal ko bor, wala nga dàqal ko ab xiif, fexe mu lekk ba suur ginnaaw bu mu xiifee. Nee na yi gënal Yàlla jëf yooyu ci la bokk. Àgg na ci wax moom yonent bi salaam ne ma xëy ànd ak nit muy lijjanti ay mbir, ay aajo, ma ànd ak moom jàppale ko ba mu faju, moo ma gënal ma toog ci sama jàkk ji weeru Yàlla def i'tikaaf ci jàkk joo xam ne benn rakkaa fa dana gën ci yeneen ba jarab 1000 wala 500 rakkaa. Ku fa toog weer di fa nafila baax. Yonent bi islaam nee na ma ànd ak sama mbokk di ko jàppale ci aajoom ba aajo faju moo ma gënal. Loolu dana wane ne dimbale sa mbokk ndeke bokk na ci jaamu Yàlla, buntu jaamu Yàlla yi gën a rëy. Am na feneen fu wax ne ku ànd ak mbokkam dox ci aajo ba aajo ja faju, yowmal xiyaam bu tànkee tarxiis, Yàlla dana tëy sa tànk ba doo tarxiis yow. Bu nit ñee tarxiis ci siraat dugg sawara, wal iyaasu billaah, yow doo ca bokk. Ndax lan? Doon nga dimbale ay mbindeef, doon nga jariñ sa mbokk jullit. Am na fu mu waxee ne Yàllaa ki malaakaam, waa suuf ak waa asamaan, ba ci xorondoom yi ci suuf, ba ci jën yi ci géej, dañuy ñaanal kiy jàngal nit ñi aw yiw. Ndax jàngale ci jariñ nit ñi la bokk. Fexe ba gindi leen, teg leen ci aw yoon, mooy ki leen jariñ ci xam-xamam, ci am xelam. Itu salaam nee na ki def loolu, li dënd bi, li ci dënd bi ci ay mbindeef Yàlla yépp dañ koy ñaanal. Jëf ci jaamu Yàlla, dimbale sa mbokkum jullit, dana taxaw taxawaayu jihaad. Yonent bi islaam nee na dimbale ab armala, jigéen ñu ñàkk borom kër, amul koy taxaw, wala miskin, mi ngi mel ne nga jihaad yoonu Yàlla, wala boog nga fanaanee naafila yendoo woor. Kon jaamu Yàlla yu rëy yooyu, jëf ci mbindeefi Yàlla yi lu leen amal njariñ, dana tax nga am tuyaaba jot loolu, doonte defoo loolu yow. Wax na it dige bu am solo ne képp ku ne ci aajo yi mbindeefi Yàlla yi, Yàlla nekk ci say aajo. Loolu nag ku xool suñu kilifa yi xam ne dëggal nañ loolu. Lu ñu soxla Yàlla def ko, ndax lan? Lu jaam ñi soxla ñu taxaw ci. Kon ku bëgg say soxla di faju, fexe ba taxawu jaam Yàlla yi seeni soxla. Waaye di seetaan nit ñi ñuy tumuranke, ñuy xiif ak mar, te nga mën leen a jariñ te jëriñoo la ni ab taalibe nga, war nga xoolaat sa bopp. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Yonent bi salaam nee na it ku wuññil ab jullit njàqare fii ci àdduna, Yàlla wuññil ko njàqare bu àllaaxira. Ku suturaal ab jullit fii ci àdduna, Yàlla suturaal ko bu yomal xiyaamee. Àgg na ci wax ne taraanga dana musal nit ci deegu ñaaw. Taraanga, am taraanga, di defal nit ñi taraanga, dana tax Yàlla musal la ci deegu ñaaw. Kon lu am njariñ la. Sanaa'iul maarufi taqi masaari'a suu. Gis ngeen soxna Xadija radiyallahu anha, ku Yàlla teel a baaxal la, jigéen ju am solo. Ba yonent ay salaam jógee ca xuntima jaaxle, ba ko Jibril njëkkee feeñu jox ko alquranul karim, day ñëw naan nañ ko sàng ndax dafa jommi. Mu ne ko déedéet. Soxna si ne ko yow li ngay def ci lu baax, ni ngay dimbalee nit ñi, ni nga amale njariñ nit ñi.
Ab safaan dal sa kaw. Loolu ci tabi bind gu ko Yàlla bind baax ci la nit du baax ci jaamu Yàlla ba noppi ab safaan dal dal. Kon garanti la, ku bëgg a mucc ci lor yi, fexeel ba amal njëriñ nit ñi. Da ko waxoon ne ko: innaka la tasilu rahim wa tasduqul xadis wa taxmilul kalla wa tuksibul maadum wa taqri dayfa wa tuinu ala nawaabil xaq. Yooyu nag kenn du ko taxawee ba noppi Yàlla di la teg ab safaan, te booba moom xamul lu xew, waaye xam na ne baax gi mu baax ci mbindeefi Yàlla yi an dafa dàqoon teg Yàlla di ko teg nattu yenn nattu yi. Kon amal njariñ nit ñi dana musal nit ñi ci ay musiba ki balaa. Loolu it jàpp naa ne mbokk yi mat naa bàyyi xel baax a baax, mat nay bàyyi xel ci lépp. Bi ci desit nag, ku bëgg ñu dimbale la, ku bëgg ñu dimbale la del dimbale. Wallahu fi awni al abdi ma kaana al abdu fi awni axi. Wax na xadis boo xam ne daa wax ne bépp julit boo xam ne solol na ab julit ay yére ginnaaw bu mu raflee, bu yowmal xiyaamee yére aljanna ye Yàlla dana la ci solol. Kon garantil ne boo dee taxaw way rafle di leen jox say yére, boo leen mënta xottil yu bees it yi nga màggat la nga jël jox leen, waaye denc rek doo jox kenn lu màggat nga denc. Loolu dafa dàqoonteeg ku bëgg aw yiw bari. Nee na ku sàng ab julit ci rafle, Yàlla solal ko ci yére aljanna ya. Nee na ku leel ab julit bu xiif ba jox ko mu lekk ba suur, bu ëllëgee suñu boroom jox la ca meññetum aljanna. Nee na it ku nit mar, bu ëllëgee sunu boroom mànd la ci arraxiqul maxtuum, naan gu set nekk ci aljanna. Kon taxawu nit ñi daana tax Yàlla taxawu la boo ëllëgee. Kon nit ñi ay jaam Yàlla lañ. Waxoon na ci benn xadis ne nit ñi njabootu Yàlla lañ, ku gën ci ñoom yaa gënal Yàlla, ku gën ci ñoom yaa gënal Yàlla. Waxoon na it ne na ngeen fexe ba mucc ci sawara. Ñu ne ko ci naka? Mu ne ci fexe bay def lu baax ci nit ñi, lu mu tuuti tuuti, doonte xareetu tàndarma la, nga gis ku xiif nga jox ko ko, mën na laa musal ci sawara boo ëllëgee. Bu ngeen amul lenn lu ngeen di joxe, ngeen di wax lu baax na. Ku dem ba amoo dara la mën a joxe, bu la nit donga yelwaanee, bu ko ne jógal foofu, ne ko donga day te boo ëllëgee teelal la ñëw, wax ko wax ju baax ju xelam dal. Loolu mat na bàyyi xel, maanaam bu mënta joxe sa tontu na rafet, ndax day nekk ab sarax, taxaw taxawaayu sarax. Bi ci desit nag ñu bàyyi xel ne doomu aadama yi ku leen amal njariñ ñu bëgg la, ku leen amal njariñ ñu fonk la, ku leen amal njariñ ñu topp la. Ahsin ila nnaasi tastaabid qulubahumu, loolu la xakim ba waxoon. Fa taalama staabada al insaana ihsaan, rafetalal jëme ci nit ñi, ñépp dañ la topp, ndax rafetal yàgg naa soppi ab xol, yàgg naa wëlbati nit. Sëriñ Tuubaa mi radiyallahu anhu bari na mbooloo mu ko topp moo xam ne rafetal jëme ci ñoom ci la wëlbatee seeni xol. Kon ku ne ci ronam bokk na ci liñ lay nawee di la ko xoole mooy nga amal njariñ nit ñi. Te bu ñu seetloo mboolem ñu defaroon ba noppi ci ñoom, fuñ mas a nekk njariñ lañ fa nekk ñeel nit ñi, mosuñu nekk gàngal fenn. Fuñ dikk ab àll la ñuy toj, fekk fa ñu amutoon fu ñu liggéey ñu jox leen ay liggéeyukaay, ñu amut fu ñu dëkk ñu dëkkal leen, ñi seeni njaboot mënutoon a jàng ñu wutal leen ay jàngalekat, fa ndox amutul ñu bënn fa ay teen, ay jàkk amu foo ñu def fa jàkk. Loolu ku ko defal git wàccoo nga ak moom, defar nga ko, defar njabootam. Barab yii ngeen gis yëpp loolu moo doon loolu. Mag ñi waruñu woon àll bi dajale suuf, waaye jaamu Yàlla lañ doon def ci mbindeef Yàlla yi. Xidma bi leen sëriñ bi joxañoon mooy ngay jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Loolu mooy xidma, ngay jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Loolu nag mbokk yi ndono la ci yoon wi, ñëpp war ko bàyyi xel, war koo sàmm. Kenn ku ne ci noonu su xëyee war naa xool moom boppam ndax am na njariñ ci nit ñi wala amul njariñ. Loolu laaj bu ku ne ci war laaj boppam. Waaw, boo nee am naa njariñ, ana njariñ? Ndax sam xel nga leen njariñ, wala sa alal, wala sa xam-xam, wala sa doole? Yooyu ñàkkoo ci dara. Boo ci amul dara, am nga sa làmmiñ nga téye ko, bul xas kenn, bul jëw kenn, bul xuloo kenn. Su boobaa it am nga aw yiw, ndax kalima tayiba sadaqa la. Am na benn waa ji waxoon ne man de maa ngi yéemu ci nit ki nga xam ne day dem di jënd ay jaam ci alal, lu ko tee mu jënd gor ñi. Ñu ne ko waaw, gor lu ko jënd? Mu ne teraanga.
Bu nit ñi jënd jaam ñi ci seen alal, yow demal jënd gor ñi teraanga, amalal nit ñi njariñ, ñëpp fonk la, ñëpp bëgg la, ba ku la gisati dootu la mën a muñ. Mbokk yi, loolu mooy ndigal suñu sëriñ, mooy li alxuraan jàngale itam. Doomu aadama bu ñëwee ci àdduna ji na xam ne dafay ñëw ngir jariñ nit ñi, ñëw fi rek ngir consommer. Nit ñi di la jox ngay lekk te doo jox kenn, ñu lay jox ngay sol te doo solal kenn, ñu lay jox ngay tëdd te doo tëral kenn. Loolu mbokk yi, nit war na ko rus. Bi ci des it, xoolal sa bopp yow, ñi la wër liñ def ci yow, yow ndax def nga ko? Waaw, sa sëriñ bi nga xam ne tey moom ngay tuddoo di ko ndamoo, lim jariñ nit ñi, fu mu mas a taxaw ci àdduna léppam njariñ la. Ba tey jii ba mu fi jógee, fu mu mas a romb dong njariñ la, ñaa ngi ci jariñ. Ndax xalaat nga yow boo fi jógee woon tey, ndax bàyyi nga fi njariñ? Ku ne ci noonu war nay xalaat moom, waaw, ndax bu absenté woon tey, ñan ñoo koy jooy? Am na ñoo xam ne bu ñu faatoon kenn du jooy kenn, ndax amuluñ kenn njëriñ. Loolu nag gàcce la mbokk yi ci noonu ñëpp. Nit ku ne war naa fexe ba su faatoo mu gën a néew nit ñi danañ ko jooy, ndax mi ngi la doon jariñ ci alalam wala dooleem wala xelam mu rafet wala lu mu amoon. Waaye daal yëg ne bàyyi nga widd ci àdduna. Am na ñoo xam ne bu ñu faatoo bàyyiwuñ benn widd, ndax nekkuwuñ fi woon dara. Loolu nag yàlla ci yàlla musal. Maa ngi jégalu di baalu wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Taamu leen Rafa Complexe, entreprise bu yëngu si wàllub événementiel. Mbokki Sénégal, yéen a ko doon laaj ak si nanu lépp lu ngeen itteewooti jëm si seen wàllub xew-xew, xew-xew diine wala àdduna bu mën a doon, ngeen am màggal, ngeen am gàmmu, cant, nganale, ngénte, céet, conférence, colloque wala séminaire, gaaw leen gaaw ngeen taamu Rafa Complexe, l'expert des grands événements. Mooy jël en charge lépp bu ngeen ko bëgg, li ko tàmbalee si bâche, sonorisation, stand, table, chaise, estrade, écran géant, sons et lumière, lépp lay yembal ngir seen événement am réussite totale. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, mooy yëgal mbokki Touba, mbokki région de Diourbel, mbokki Sénégal wërngal këpp ni accident si lépp lu ngeen itteewooti jëm si wàllu matériel ngir seen ay xew-xew. Yamuñu foofu de mbokk yi, li gën a neex mooy Rafa Complexe mooy def couverture bi, filmeel la image dernière génération, set wecc, boole kook photographie, ba pare nag defal la publication mu gën a yaatu, nga am visibilité. Lii nag moo taw feexee. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, tax na kenn jaaxletul. Wooteel gaaw si 77 433 39 39, jokkoo ak le PDG Mourtala Rafa.